Waaw, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dafa mel ne jataay bii ñu taxaw tey mooy section daayira Sine Saloum. Section daayira Sine Saloum mooy jëwriñ yi nga xam se ne ñoo nekk ci wàllu waañ bi, nekk ci wàllu liggéey bi. Léegi dañ fee jaaroon tey pour waxtaan ak yéen ci taxawaayu màggal gi, nu ngeen ci taxawee balaa ngeen di ñëw ci dëkk bi ak bi ngeen yegsee ci dëkk bi ba léegi yan taxawaay ngeen am. Daa mel ne jëwriñ ji ma feggool sama loxo càmmoñ moom laay njëkk a jox kàddu gi mu tontu, suñ defee ñu doog a jàll ci ñi ci des. Jërëjëf jëwriñ.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Soxna si, ñu ngi leen di siyaare, di siyaare waa Tanzil TV ak mboolem ñi bokk ci commission bépp, ñu leen di siyaare bu baax a baax, di koy jàllale ci Serigne Sidi ak sëñ Modou ak bokki taalibe yi ngi bokkal liggéey bi yëpp nag. Waaw, ñu leen di nuyu bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, biñ déparé foofu ba nëgëni daal, wax dëgg yàlla lépp sant yàlla rek ak dabu mbégte sëriñ bi ak topp ndigali sëriñ bi.
Waa jërëjëf sëñ bi, kàddu yi matale na, am na solo. Ma jox soxna si kon moom it mu leeral ay leeral seen taxawaay ci waañ bi. Soxna Ndiaye Fall, naka ngeen taxawee ci waañ bi? Ndax ku ne waañ bi ne jigéen ñi, góor ñi dinañ ñëw di jàpp waaye jigéen ñi ñoo ci ëpp doole. Kon dañuy jox soxna Ndiaye mu wax ci nu mu jàppee ci waañ bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi waa Tanzil TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen sargal ci bis bu màgg bi ngeen ñëw taxaw fi taxawaay bu rafet bi. Ñun de ñooy waa Jumaada Mbàkke, c'est section Sine Saloum. Ñoo ngi fi ñëw démb ci ngoon, fas yéene nag taxaw taxawaay bu rafet ci bisu Seex Moustapha bi, ànd koog suñ mbokki jigéen ñi ak suñ mbokki góor ñi. Boo xoolee waa ñi moom xam ne am na góor waaye jigéen ñi xaw ma am na ay jigéen waaye góor ñi gàcce nga laama. Jàpp nañ ci liggéey bu baax, di ñaanal Seex Abdou Aziz Mbacke mu yàgg fi lool nag te wér. Di ñaanal Seex Moustapha yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem bi, barke Seexul Xaddim. Di leen nuyu nag bu baax a baax a baax, di wax ne lii am na solo, liggéey bi macha allah. Wax dëgg yàlla ba ñëwee ba léegi génnuñu waañ, kenn amul yitte fenn, lépp rek ci bis bi rek, bisu Seex Moustapha bi, jëmmal bis bi. Wax dëgg yàlla lot nañ ci di jëmmal ko lool, waaye daal dañ ci def suñ kemtalaay kàttan, lépp lu ñu man rek ñoo ngi ko ci def. Fédération Sine Saloum ñoo ngi leen di sant ñoom it di leen gërëm ci seen taxawaay, taxawaay bi rafet na macha allah. Liggéey bi wax dëgg yàlla amul benn échec, lépp a jaar yoon macha allah. Di ñaan yàlla teewee ko ay déwéni déwéni déwén barke Cheikh Abdou Aziz Mbacké. Di sant suñ jëwriñ Cheikh Fall nag, suñu président Baye Askan, di sant waa section bépp rek, ñu jox suñ mbokk mi kon si daat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Tanzil TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di rafetlu seenub liggéey, di am mbégte lool ci bis bu tedd bi nga xam ne amuñu lu dul moom, di bisu Serigne Moustapha Abdou Aziz. Comme ni nga ko laajee léegi, ñun waa Sine Saloum ñu ngi koy taxawee comme ni ko mbooleem njabootu kër Serigne Moustapha Abdou Aziz yëpp di taxawee, nekk ci wàllu njàngum alxuraan mi ci suba gi ak njàngum xasida yi ak ci wàllu bernde yi. Ci lañ nekk nii sax fii ñu nekk nii ci waañ bi, muy wàllu bernde yi nga xam ne am na ñoo xam ne ñoo jiitu si woon démb taxaw woon liggéey ba, soxna yi ak góor yi nga xam ne ñoo jiitu si woon démb yëpp, ba nga xam ne laataa ñuy xëy tey ci bisub tey bi ci liggéey bi li ci ëpp solo jàll na. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi, ndax ñun dañuy njabootu sëñ Abdou Aziz, ku di njabootu kër sëñ Baara, képp ku ne sëñ Moustapha ne Jumaada. Kon bisam bu ñëwee Jumaada dañuy am taxawaay bu am solo boo xam ne moom lañ ci taxaw, rawatina waa Sine Saloum gi nga xam ne benn fédération la, Jumaada ak Mbarak Mbuluñ ak Mbosa, xëy na sax ku lim da nga juum, waaye buñ tuddee Sine Saloum rek tudd nañ ñëpp. Ka nekk ci bopp ba di sëriñ Abdou Aziz Kane ak sëriñ Baye Sànne Diouf ak mboolem ñi mu ko ànd ak ñëpp liggéey bi, ak soxna yi nga xam ne ñoom gàcca ngalaama noppaluñ ndax dañoo amul lu dul bis bii. Seen taxawaay rafet na lool. Fi mu ne daal li ma la mën a wax mooy li ëpp solo daal ci liggéey bi, ginnaaw njàng mee xasida yeeg alxuraan yeeg yëpp, daanaka ci wàllu bernde yi moo ci des, ci lañ nekk nit daanaka li ci ëpp solo sori na. Xanaa ñu fas yéene ñaan suñ borom moo lépp àgg ci jàmm ak salaam, ñu daje ci ak ngërëmal sëriñ Moustapha Abdou Aziz mi nga xam ne moom la ñu sàkku ci bis bi, jotale ko ci mbooleem ñaan yi nga xam ne jullit ñaa ngi ko koy ñaanal bu boobu ba léegi, ndax sëñ Moustapha kenn du ko fàtte, ndax taxawaayam bi mu amoon ci diine lislaam moo tax. Kon am nañ mbégte bu baax a baax ci seen ñëw gi ngeen ñëw fii ci waañ wi, yéen waa Tanzil TV, nekk bërëbu tasukaayu xibaar boo xam ne ñëpp a ngi leen di bàyyi xel ci àddina. Yàlla suñ borom yokk seen taxawaay ba fépp fu ñuy dégg ab rajo wala ab télé ngeen àgg fa.
Ndax seen taxawaay am na solo lool ci kër sëñ Bara gi, rawatina fii ci kër sëñ Abdou Moustapha. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf.